Bàjjenu xale yi ma maanaa siiw de doon de waaye yoro so aasi xamoon na sama àkk dina ko dal.
Déggal ah.
Aasi xale bii dama ko taakale mu génn di ma ñaawal di defi kokkali def façon moom xamoon na ne moom xoolal à tout moment man du ma rëkk kuy dellu ginnaaw man xale bu ma geera rek am naa ci yow ndam.
Eh.
Moom xale bi xamoon na ne yow bitig a Baye Ndiaye seen relation ëpp na 6 ans. Ngoro lu ne mu te ay sa rasul ak biti est-ce que xam nga ne xarit benn bakkan lañ li coalition bu yàgg la de. Ak jabaru Njoogu Mbay ba dëkk Amérique moo ñaareel bi foog naa.
Waaw, moom bu ñëwee moom ci digg bi lay jaar.
Wala li coalition bu yàgg la. Li lu yàgg la aasi moom xam nga guddi tey gi xamoon ne lundi guddi dimanche bi dina jooy. Lii du kaa bu ndaw de. Kaa ngi doog a am nag Sénégal. Xam nga dëkk bi dafa tekkoon fan yii waaye kaa ngi doog a yëngu nag. Aha, voici maame elle a cinq droits. Un voici un, voici deux. Ah.
Nga ni voici lan?
Voici maame elle a cinq droits. Un voici un, voici deux. Ah, Yàlla baax na.
Maa ngi saw am nga ne maa ngi dee.
Yow xam nga ne yow aasi mii xamoon ne sama àkk da koy def à tout moment.
Déedéet kay, waa am yow loo joteeg moom am te tubaarikàlla nag mama naa suwet.
Ah, jotuma moom dara ca seen sëy ba ñoom Aziz Ndiaye. Ca sëy ba Aïssa Rasoul. Ma ne Aïssa Rasoul dafa war a dem jege Miss Ndiaye. Ne lii moom mu ne dafay xëy di ñaawale ànd ak rek ko Aziz Ndiaye bi borom ba di rëy ki mel ne ki nu mu tudd ki mel ne looy bi rek. Anta xaw ma Anta Ndiaye la xaw ma nu mu tudd kii jaay vaisselle yi. Kii wër di takk góor ñi de te góor ñi takkuñ ko.
Ah, nga ni kii.
Kii wër di forcé boppam góor ñi ba ma ko xasee la dem forcé boppam xale bu góor ba takk ko muy jaay vaisselle yi di jël vaisselle di ko jaay di ko versé. Xale yi seen yaay cagala ñeew bàyyi ma ñi ñëpp tëju fenn xale yi seen yaay cagala.
Waa léegi defal naa ca abul kenn grand bu tubaarikàlla da ko ci teg ba mu tax.
Ab ma kenn waxuma kenn sama soxla.
Kenn suuluweew ko appartement bu ne mut quatre chambres salon tëj ñetti néegi di tëdd ci benn bi kuris.
Ab ma kenn waxuma kenn sama soxla su ma xëyee sama oto laay taal liggéey.
Ah, dégg
tubaab bi jox ma embauché jox ma CD may liggéey di doxal.
Eh.
Te lu ma wax tubaab bi ne gongo maa ko fa xaar parce que ba jàng jot damaa jàng am samay lijaasa. Réew mii ma dëkk jigéen yebut góor yebut defuma fi dara. Taxaw ma fi ci bopp koñ naanu ma fi sàngara traversé wu ma fi solu ma fi yëre jigéen cagatuwu ma fi.
Taxawoo Caritas taxawoo Jakoni.
Waaw Caritas xaaruma ci benn dëkk.
Déggal.
Kenn dimbalewu ma fi nag ci dara parce que ba may dugg ci dëkk bi kayit laa fi duggee. Tubaab bee ma xool Nations Unies bi xool ma ba jeex ma xam ne kii ku ma soxla la ci Europe. Mu ne ma coppet ca dëkk ba ma nekk indi ma fi te ma indi dama nekk sama dama ñëw ak sama teraanga. Man bokk ma ci xale yi nga xam ne dañoo sonn ñëw ci réew mi ah.
Man ba nga waxee
dama ñëw ak samay lijaasa ñëw ak sama teraanga.
Ba nga waxee Nations Unies.
Waaw, man ba may ñëw maa ngi compte bancaire yi. Ba may ñëw maa ngi kër yi, ba may ñëw maa ngi oto yi te lépp dama ko tëj wan ginnaaw ñëw dëkk Europe. Te ba ma ñëwee tamit tubaab bi jëppiwu ma retour li ma fi indee waaye xale bi ñu naan aasi ah xamoon na sama àkk da koy dal.
Waa dëgg la nag tubaarikàlla nag ku ne nag Nations Unies wax l'ONU. L'ONU c'est l'organisation des Nations Unies bu ko fi anaan. Tubaarikàlla on l'a créé en 1946 à Addis Abeba. Boo waxee l'ONU da ngay wax l'ONU bu Burkina bu Burkina.
Addis Abeba ci Éthiopie.
Tubaarikàlla l'organisation des Nations Unies bu Burkina. Ma ne ko ci bu Burkina. Ma ne ko l'ONU la dalal ci réew mi.
Dama ne la yow xale bi daf ma ñaawal moo xale bi xullee ko borom bëtti rek ko Aziz Ndiaye bi xullee ko.
Waaw.
Tey war di forcer boppam góor ñi rek te dem ñu takk ko. Ba ma ko xasee ca la dem wut jëkkër neen dafa sëy noonu ba def leen demee ñu ne dañoo ñaawal ñoom xamoon nañ ne ale boo gis am la tu gis nga ma maanaam subet xoolal moom benn yëngu lay yëngu ne pat Yàlla ànd ak moom nekk ci ginnaawam di ko fayul ba ma Yàlla fayulee tey damaa yenn kub bi di daw te kaa bi jeexagut de. Gis nga kër Papa Nazador beneen kaa ngi ñëwaat à tout moment maa la dinaa la nàmpal ci kaa bi am na leneen luy ñëwaat fan yi.
Ah waa léegi nag mama na suwet tubaarikàlla yow xam nga ne réew mi kaa bu am ñëw da nga ci am participation ndax ku ne xam na ne yow yaay àdduna. Yaay Waaw, léegi nga foog ne nag buñ ko côté woon.
Waaw, man état laa. Ku toog ku kenn mënalul dara.
Waa nga foog ne léegi buñ ko côté woon rek wax Mama naa Alburaax wala ñu ne Mama naa Zador, est-ce que nag du gën a neex?
Man ci dëkk bi laa jaar, man alburaaxuma lii uma ci dëkk bi laa jaar. Li ma wax du crime, saago ma leen, xasuma leen, non dëgg bi man li ma wax du crime bi. Nañ ma ci woo cyber criminalité, ma wuyu ji leen, dagg bi dem fekk ji leen.
Waa léegi xale bi nag tubaarikàlla dem nag di jóge Tunisie nag jongama.
Waa xam nga xale bi sax nag kaay moo xale ku waxal Yàlla xale bu yaru la.
Kan?
Moo ko lekk ba mu set, xoolal.
Moo lekk balde balde ba mu set.
Moo ko lekk ba mu set.
Dëgg la. Après Mamaana boutique ñëw.
Mamaana.
Ma ñëw après Mamaana boutique ñëw.
Waaw.
Mu génn ak Mamaana boutique, ci la génnee ak Mamaana bi mu takk nii tey. Mamaana mooy troisième mu bëgg a takk Mamaana. Mamaana yaayam géwël la, papaam tukuleur, seen famille bañ. Ci la takkee xale bii mu takk nii tey, Mamaana première dame bi. Mamaana xaritu Amzo, mais Amzo da nga juum. Rox yow tamit da nga juum. Mamaana Kids ak Mamaana bi ñu takk tey du ñu ay xarit de.
Baax na.
Mamaana Nguuda Amina un bi te mu sant li nekk États-Unis, moom mooy xaritu Mamaana Alburax un neel benn.
Baax na. Baax na.
Mamaana Nguuda Amina deux te mu bokkoon ci natt madame Sène bi ñu ko doon cotti cottee, dafa feebar, mu ngi clinique Bellevue, moom mooy xaritu Mamaana bi ñu takk tey. Mamaana bi ñu takk tey, Mamaana Alburax 2, Mamaana J'adore 1 mooy seen yaay.
Mamaana Baby L rek.
Ñoom ñëpp Mamaana J'adore 1 mooy seen yaay. Mamaana bi ñu takkal wujju tey munul juboo ak Mamaana J'adore 1 parce que ki génn àdduna moo nekkoon njëkkeem.
Yàlla nga gudd fan yow daa international mi, yow kuma yow li ma am fi wax ko wax nga ko. Yow International.
Yaa ngi may dégg. Mamaana bi ñu takkal wujju tey nee na lu tax jubóowul ak Mamaana Alburax 1 parce que dafa am doom ñu tuddee ko J'adore, Papa naa J'adore, te Mamaana Alburax, Mamaana J'adore ba tey seetsiwul turandoo doom ji. Loolooy indi woon seen problème.
Ok.
Parce que moom ki génn àdduna moo nekkoon njëkkeem, taawam bi sax moom lañ ko tuddee.
Waaw.
Moo tax moom Mamaana J'adore 1, waaw kay, Mamaana J'adore 1 jubóowuñu ñoom ñaar. Noonu la kaa bi demee. Ba pare ñu may ko deuxième njëkkee Mamaana Kids, mais Mamaana Kids rangé waat na parce que dafa ragal, moom génn ci game bi.
Waa léegi.
Waaw.
Mamaana Alburax tamit. Foog naa dañ koo sancal kër.
Waaw.
Te Zador bu mag bi un ñëw fa seet si ko.
Waaw.
Maanaam ñëwul ci kër gi seet si ko daal, maanaam daa déménagé wu Alburax bi mu déménagé wu wala newul woon loolu.
Déedéet.
Mamaana J'adore 1, Mamaana J'adore.
Dëgg la, topp kaa nag dafa métti lii. Aha. Laay ki lay woo
Dane lu tax Papa J'adore.
Ki lay woon a arrêté aha.
Dafa war a arrêté.
Waa ki ngay woo na bàyyi.
Ki may woo dafa war a arrêté sax.
Waa yow mi di ko woo arrêté, yow Kumba Booye ngi nàmpal lu neex. Ma ne ko ci Kumba Booye ngi nàmpal lu neex nga koy woo.
Yow mère Binta Faye eggalil, mère Binta Faye eggalil.
Roog sa xamoo ci waaye yooyu laa def, damay cuq di ubbi waxtaan.
Yow mère Binta Faye eggalil. Dëkk Localité mi ku koy woo.
Yàlla baax na. Barki sëriñ, xam naa dañ naan ko wàccal fii, yooyu ay doomaraam lañ ko yéeg di kaa, dañ naan la wàccal. Te lii nii ñuy wax ci kaw nii moom ngeen di wax ci suuf. Tey réew mépp kenn nelawul, yéen a ngi koy ñurumtu nii au calme. Wala kii naan ma roog xamoo ci kaa bi dara.
Lu aay.
Waa dëgg la, waaye doo xam, mais da ngay indi dara teg pour mu ne la déedéet du loolu, lii la. Waa xajaa ana ki la doon woo, coupé na, ñëwal.
Yow mère Binta Faye gi waxal. Dëkk localité.
Maa ngi dee.
Waaye dëkk localité wàcc na de.
Dañ ko woo, yii la ñuy def. Anamu defaatal demande chérie, yow maîtriser nga kaa bi, ku ko maîtriser rek. Mën ngaa def.
Ah, kii nee na Coppati sinap na. Kii nee na coppati sinap na.
Ah waa coppati Moom lan la dugal?
Mama naa coppati.
Coppati sama waa ji nag, sama xarit la. Mbaa xam ngeen ne wuyu ma mama naa Suwet, mbaa xam nga ne coppati mu ngi tabax kër gu mel ni jàmm.
Ah.
Waaw, coppati de dina dof dof la ba jékki saa ñun ñëpp romb ñu dem yoonam. Ah, kan la félicité?
Ñu ne rakku Aziz Ndiaye bi la moo ko gis sànq ci live bi. Anta Ale ngi ci live bi nag. Waaye yow, ñun lu ci suñu yoon ci Anta Ale su nekkee ci live bi? Anta moom na dem lijjanti jëkkër yi muy jënd, suñu yoon nekkul ci moom. Ah, bu ñu indi benn problème teesante, moom na toog nii rek, moom njëkk bu toog la rek, moom di ruube. Bu ñu indi benn teesante, na jàll ca xaj.